Nit dafa tooñ Ousmane Sonko wala mu jote Ousmane Sonko, bu ko dara dalee daf leen di metti, mais xaj na lii nekkul loo xamante ne bii lu leen di neex la, mais lu metti la quand même.
Non, mbirum Madiambal Diagne moom, wax dëgg Yàlla, duñ ci sori, parce que ñoom ñoo nekkoon ci nguur gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Te ku ne xam ne dañ la daan tooñ. Ba pare jaay la doole, ba pare nga dem justice, yëf yi ñu jël ko nëpp nëppal ko, du mujj fenn. Parce que Madiambal dafa gisagul dara sax lii ko dal nii, parce que benn moo lay won ne ay nit lañ ñoo xam ne toujours dañuy dund injustice. Parce que ci ay kàddu Ngom dégg naa mu naan waaw, xam naa ne sax dama ko bëggoon tere nelaw, parce que dafa am jamono yoo xam ne bi ñu fi nekkee dañu daan tooñ nit ñi, loolu ñu daan def nag ñu yaakaar ne moom mooy continuer ci saa su nekk. Lii nii ñu jàpp këram gi nii di ko toroxal ci lan? Mais dama yaakaar ne est-ce que sax mbir mi noonu la demee? Moom yaa ngi rafetal de, dafa mel ne taxawaay njàmpeeg saabu nga taxaw, yaa ngi rafetal, ndax dama yaakaar ne bu dee ñaari parcelle la.
Xëpp ci suuf kan.
Dégg nga, da nga taxaw taxawaay njàmpeeg saabu rek, xam naa la, ndax bu dee tey ñaari parcelle la yu taxaw, bu dee ñoom ñoo toll 2 mètre carré, ndax dama yaakaar ne bu dee bii 300 la, bii 300 la.
Waaw.
Wala bii 150 150, tabax nañu bii ay numéro kër, bii 23, bii 22, parce que ñoo dend. Kii kat bu tabaxee, même pour man nga dangay jël beneen ba rek dëkk ci yow nga tabax. Ñu changé li nga xam ne mooy kayit yi.
Dañoo jubóo.
Waaye dafa am loo xam ne dañoo lëj, dañoo dënga dënga dëng ba mel na garabu yoo, dañoo dëng ba mel na jaanu saamaan. Loo gis rek dañ ciy dugal ay mbir, dañ ciy dugal ay genre kii, parce que bu doon loolu kese la, comme yaakaar naa la du demee nii. Parce que bu toogee naan xam naa ne, parce que dañoo yàgg def ay njuuj njaaj. Jambal moom sëgam jambal na réew mi ñëpp, kenn du ko weddil dara. Kon kër gi bu demee tey, bu fekkee ne moom la kër gi teg bi yoon teg loxo ak moom la joteeg waa jéeg yépp, jambal dafa gisagul dara, parce que lii sax gàcce la, lii nii gàcce la ci moom, gàcce la ci ay njabootam. Nga daw ci sa réew, jamb ci sa réew, wax fi ay bal ba dam ba daw ba nekk ba France, ñu lay toppee ay dossiers yoo xam ne dara leeragu ci, ñu jël sa kër, sa kër ne ci duut baaraam, ñu jëlaat sa kër di ko def nii.
Waaw.
Nga war a xam ne kon am na loo xam ne dafa nekkoon ci ginnaaw, lii ñuul ci ginnaaw.
Yaa
Te lii ñuul nag yaakaar naa ne leer na.
Wala laal nga wàlliw.
Maa la ko wax, moo da nga tooñ kilifa. Yow Ousmane Sonko, kan nga mës a gis ci réew mi ku ko attaqué? Tubaarikàlla, macha Allah, ba am ndam. Foo romb dañ lay yuuxoo, da ngay mel a kañagu romb. Ousmane Sonko boo duggee ci ay dominam, foo dominam billaahi, foo romb da ngay mel a kañaguñ sotti ndox.
Da ngay mel Kaña gu génn bëccëg.
Ba pare dañuy wër sax di la ñaanal njekk.
Dëgg la de.
Waaye foo romb yuuxoo yi dina bari, da nga mel a kañagu génn midi.
Waaw.
Maa la ko wax, yuuxoo yi day bëri ci saa su ne.
Man de
Kon Madiambal lii defet la ci moom, te xam naa ne sax boo demee sax mën na sax bañ a demee noonu nag.
Man de li Ngom wax ngoone maa moom sama gëm-gëm di gëm. Ba Ba keroog ñu
Lii nii lii nii boo ko gisee, képp ku nekk ci réew mu dal la rek, nga war a xam ne lii torox tànge la. Lii torox tànge la. Sonko képp ku ko mës a attaqué wala Sonko képp ku mës a dugg ci ay 18 am, wallaahi di nga ko gis. Lii rek c'est honte.
Ngom.
C'est ça la
Lii c'est honte.
Allez, Amina.
Billaay man xoolal ba keroog rek nañu yónni yàgg rek. Lii Ngom wax nañu yónni yàgg.
Baax na.
Ba yàgg dem.
Ngom moom day taxaw taxawaay njàmpeeg saabu rek, moom ku taxaw rek féeti ci kulunaay mu rakk la ba nga set.
Waaw.
Moom dañ ko nangul.
Yow Ngom, man yow laay waxal ah.
Waaw.
Xam nga la moo ma jaaxal?
Amoo loo ci wax ak Ngom.
Xam nga la moo ma jaaxal? Yow kii def nañ nii këram.
Waaw.
Yoonu Ousmane Sonko nekku ci.
Déedéet.
Yoonu Diomaye nekku ci. Moom mënul wax li muy wax sans pour autant mu tudd leen. Mais pourquoi à chaque fois ñoom noonu la ñuy def?
Ku jàmbal Sonko rek musiba dal la.
Ñoom elles sont comme ça. Lan mooy problème bi? Am na yoo xam ne sax jarta ndamoo.
D'accord.
Vraiment.
D'accord.
Ku jàmbal Sonko rek musiba dal la.
Ça dépend. Xam nga Amina, maa ngi koy jox kàddu. Amina leen rek la wax mooy gëw ma Ngom. Ça dépend ci fi Ngom jëlee information bi. Parce que Ngom
Man moom information laa joxe. Information laa joxe man.
Information boo xam ne wax dëgg Yàlla détail.
Information laa joxe bu leer boo xam ne nii ki moom yëf yi. Loolu la wax te wax na ko 4 2 mois wala sax 3 mois ci ginnaaw avant lii lépp di am tey.
Ma jàmbal ah.
Te ba tey kenn weddiwu ko te kim ko seqal a ngi fi.
Waxi
Te procès la woon boo xam ne tribunal lañ ko doon àttee. Xam nga Bamba, lu ñu àttee tribunal ba jox la dëgg.
Bamba waxi ma jambal.
Maanaam man li ma bëgg rek ñu xam ko mooy du Jomaay moo joxe ndigal ñu daane këram, du problème am ak Sonko. Amaana sax Ousmane Sonko xamul kër gi fan la nekk ci Dakar. Ah oui.
Mais Amina, sa doom nekkoon ci kaso bi donte libéré nañu ko. Sa soxna feebar ba sonn, wax dëgg Yàlla. C'est bon papa. Ak nag wax dëgg Yàlla ba tey ki nga xamante ne bii tamit mooy parce que déjà soxnaam si rek dafa sonn.
Dafa sonn. Mu daw bàyyi ko
Doomam bi biñ ko libéré yàggul.
Billaay daw.
Këram gi Nga xamante ne Ah.
Non. Jenn ji lañ libéré, ñaari doom la woon. Jenn ji moo fa des.
Jenn jee fa des, sëñ Saliou.
Serigne Mohamed la, Serigne Saliou, Serigne Saliou a génn, Mohamed a nga fa.
Mohamed a nga fa.
Ak yaayam ma bintu.
Yaayam mu ngi feebar, nekk pavillon spécial. Ñu daane sa genn kër gi, sa geneen kër gi amatoo ci accès ndax yoon teg na ko loxo. Mais loolu xaw na nuru quand même li ñuy wax Sonko ku ko song sànku wala.
Sànku.
Wala xaw na ko nuru, xaw na ko nuru, xaw na nuru quand même ay tolof tolof yu tege ci sa Ay tege ay tolof tolof yu tege ci sa kaw, xaw na ko nuru quand même, ngoone.
Yàlla de waaye sabili laa lay mujjee. Ah waaw, man de duma Yàlla de, waaye ci sabili laa lay mujjee, ndax Sonko rek yaakaar naa ne képp ku ko songu daanu. Sonko de du ma Yàlla de, waaye ku ko songu torox.
Commentaire yi ñuy saaga ndey, arrêté leen ko s'il te plaît.
Ma ne duma Yàlla, waaye ku leen songu
Papa Sall, il faut papa, il faut nga
Nañu wax lu leen saf fii, nit ñi ragaluñu.
Il faut nga contrôler les commentaires.
Fii nit ñi ragaluñu, bu leen neexee wax leen lu leen saf. Tubaarkàlla maasàlla. Ma ne la gis nga Sonko laa la wax, ku ko songu da ngay sànku, parce que torox mun ta weesu lii. Waaye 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 kii waa ji moo torox.
Dafa torox.
Parce que la moo tax ma wax la ko, parce que yow lii li la dal ci réew mi, ñu jàpp sa doom, jàpp sa jabar, mu dem ba nekk pavillon spécial, say doom feebar, sa njaboot.
yóbbu pavillon
Man dama daan gis ay wuyu yu mag yi, bande yu mag yi, bu ñu daan teg loxo seen yaay wala teg loxo seen jabar, fii fu ñu mën na nekk ci àdduna da ngay ñëw. Waaye yow wuyu bee doom ñu jàpp la, taloo dara lu dul sëgg ci internet bi. Ndax lan? Di bind ay kii, di sosal ay góor. Ana lan fi sosaloon Sonko? Nangam dem jël na jet privé, jël na bagage ya, nangam. Wax yow yëpp ay waxi kasaw kasaw, dara du ci dëgg. Nga toog sa kër goog ñu jël ci teg ci loxo sa beneen kër ga, tubaarkàlla masàllaa, ña ngi koy tas. Ndax lan? Ka nga jotaloon kii ko ñu yóbbu ko justice, ngeen jël dossier teg ci seen tànk, suul ko, def ci ay yëf, def ci ay mbir ci saa su ne. Ba pare yow alal ju lewul, yow kii alal ju lewul la.
Alal ju lewul moom nii.
Parce que alal ju lewul boo ko dugalee ci àjjuma yenent bi, billaahi wallaahi, ci talaatay firaaw na lay mujjee.
Dëgg la.
Defoo ko ci àjjuma yenent bi, ci talaatay firaaw na lay mujjee, parce que alal ju lewul la, boo ko yorul nii rek lay mujjee. Dañuy mujjee di dajji sa kër, di jël say kër, jël say jabar, jël say njaboot.
Ngoone, nga ne bande yu mag yi buñ mësaan buñ leen leen mësaan a jàpp, buñ jàppee seen yaay rek ñu ñëw.
Bande yu mag yi buñ Dañu yaa jàppee seen yaay dañ daan ñëw, buñ jàppee seen jabar dañ doon ñëw. Waaye yow bande yu mag yi xam ne jàpp nañu sa yaay, jàpp nañu sa jabar, jàpp say doom, nga toog foofu di ndaataa talax. Nga toog yow di bind ay texte, di gën a continuer nag di sos. Billaahi wallaahi, sama waaj Ousmane Sonko, wali wali yaabe bi, ser naa ser naabe bi, tubaari kàlla macha Allah, kii ku ko bàyyiwul billaahi di nga torox ba ne tot. Yaa rabbi raaraal ngay mujjee. Barki Nabil Moustapha. Parce que yow benn boo xoolee bi nga attaqué Sonko, attaqué ci ay domaine Sonko, boo xoolee yow fi nga mujjee tey, fan nga mujjee ba tey yaa ngi torox ba ne tot, bët yi xonk yi mu mel ne maanaam ibu bi tamit na bëtu ibu muy jaxase rek di jàmb réew mi, toog fi mu toog yor pilimam di bind di poste di wax la ngay wax yépp dara safu la.
Bu ma xoolee
Waaye jambal jambal kaay jëmb ci lii, jambal jambal kaay bind ci lii, jambal jambal kaay wax ci lii. Dañu bàyyi Ousmane Sonko te xam ne wàlli wàlli yaa bele gisagoo dara. Yow doo noobul, boo leen doon noobul doo toog justice di la xaar, da ngay jël vol nga daal di ñëw ñibbisi ci réew mi. Parce que nekkuñu ci dëgg, ay soskat lañu, ay warkat lañu, ay nit lañ yoo xam ne duñu wax dëgg. Waaye ay nit lañ yoo xam ne duñu waxkatu dëgg, yéen la rek, yéen kulunaay duñu waxkatu dëgg, duñu def ay mbir. Te lii nii Ngom wax konk information la boo xam ne da koo jël teg ko ci table bi, loolu dañ koy xoolaat ba lijjanti ko, ba lijjanti ko.
Ngom man
Ah, parce que gis
maa ngi doog a d'accord.
Man daal dañ koy xoolaat, lijjanti ko, gëstu ko, gëstuwaat ko. Parce que kat la ñu wax noonu bañ ne saisir nañu këram, ñu jekki-jekki toj kër ga, ñu naan kër googu kii la, parce que loolu pour man jar ko toj. Parce que yow ko nga dendal numéro ngeen bokk mètre carré, tabax nga bii moom du ñëw tabax ba
diggante un ak deux. Du ci yoonu toj.
Wax dëgg Yàlla.
Wax bu feebaree nopp yi koy déglu war a wér. Lii Ngom teg ci taabal ji teguwul. Xam nga lan la?
Ngom.
Lii Ngom teg ci taabal ji moo teguwul.
Maa lay tontu, noppi.
Ousmane Sonko daal billaahi du nit la koo xam ne billaahi képp ku dugg say mbiram xoolal ñeneen ay ñoom mère Fall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu fi doon dugg ci
Ku ko song daal.
Léegi Maxa, da nga ci am kàddu, ah, très rapidement bala ñuy jàll ci deuxième point.
Nañ dem deuxième point parce que ñii
Mère Fall commentaire yi.
Allez-y, da nga ci am kàddu.
Mère Fall, commentaire yi TikTok yi ñoom ñëpp nee nañ daa kii PM da koo loof ci pet.
Est-ce que xam nga dara, Ngom? Ñii li ngay wax du leen mës a arrangé. Li ngay wax nii du leen mës a arrangé, parce que ñoom tout le temps dañu jàpp ne képp ku jàmmarloog seen leader rek dafa war a tox, bàyyi sama loxo, dafa war a torox.
Dama laa.